ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, yéen ñuy suivre à travers li ci Rewmi TV ak ETDR. Ñu ngi amaan mbégte bu baax mbokk yi jàkkaarloo ak yéen, di leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di nuyuwaat bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyuwaat suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Ñu ñaan ko bu baax moom si Malick, yàlla na fi yàgg loolu ci ànd ak wér, rawatina nag bépp njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. Mbokk yi, noonu ñu Almoon Xam Mbàkke di xalifa général des mourides, moom Mbàkke Balla Aïssa, ñu ñaanal ko loolu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, rawatina bépp njabootu Cheikhul Khadim, rawatina bépp kilifa diine bi nga xamante ne rek ñu ci biir réew mi ak ñi nekk ci jàng bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyuwaat bu baax a baax kilifa kër gi Serigne Fallou Seck, borom tab Serigne Touba Xayra, Serigne Soxna Jaar ak Bana borom Ngindi, di koy nuyu di ko ñaanal jàmm, waaye di ñaanal soxna si Yàlla suñu borom gën a fëgg boppam, mu gën a nekkaat si activité am si barke Seydina Mohamed. Di nuyuwaat Mohamed Aydara bu Modou Lo borom Belgique, mbokk yaay Papa Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm, di nuyu Fallou Fall Galzo borom Touba, am mbokk yaay Modou Anta Fallou Fall, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Mbokk ku nekk na xam ne ni ñun moom si actualité rek la ñuy dox, ku nekk xam ne ni ñun si luy fédéré la ñuy nekk. Par des fois nag ñu ni borom micro yi ñooy jaxase, mais ak i borom micro. Mais tey boo gisee lu baax da ngay xëy tôt le matin pour jëm si waxtaan ak ñenn si kàngamu làmb. Si biir loolu nag moo waral tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay, jël si waat suñu frère, suñu xarit, ñu yàgg jël loolu yàgg seq ak moom waxtaan, muy Lamine Golo. Ginnaaw bu benn réeroo amoon, benn tiraillement amoon si diggante Umar ak ki nga xamante ni mooy Salif, te Yàlla suñu borom def na ni loolu tey macha allah nekkaat nañ si jàmm ak salaam. Ñu ñaan rek suñu borom bi gën leen defal cat, Yàlla gën leen sàmm, Yàlla gën leen defal jàmm si barke Seydina Muhammad. Ku nekk na xam ne ni coach Lamine mooy coach préparateur physique bu école de lutte Balla Gaye. Mu waroon nag tey ñu jël si ko fas yéene seq moom waxtaan nan la dundee lu ñu mel, parce que moom tamit aussi def na appel, am ay kaddu témoignage yi nga xamante ni def na ko si bile mbir. Coach, du ñu guddal, dañ lay nuyu rek bàyyi da nga nuyoonte ñu lay suivre à travers li si réew mi ak ETDR.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu axlu làmb yëpp, rawatina waa parti Lamp Fall bii nga ma fekk. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo secrétaire bi awa rek. Su ma ko nuyoo rek nuyoo naa ñëpp. Maa ngi ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu axlu làmb, di baaluwaat àq ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp.
Tey la ñu am 9 jours, yaakaar naa, xaw ma 10 jours.
Waaw, tey lañ ko am de, tey lañ am 9 9. Waaw, ñun ñi njëkk a woor nag, ñun ñi njëkk a woor, xam nga ñun premier jour yi lañ woor.
Yéen njëkk a woor kon 10 ngeen am.
Waaw, 10, waaw. Man
Waaw, yow suñu njëkk a woor nga bokk, yaa borom rasta yi.
Waaw, si laa bokk kay.
Naka koor gi nu muy déroulé ba mi ngi neex?
Non, sant Yàlla de, kooru Ndakaaru moom sa waay dafa yomb moom. Dafa yomb, dafa yomb, dafa yomb.
Ñii dañuy woor di jeex, yow ngay woor di am yaram.
Non, du question jee, dafa yomb quoi. Man metti na mettiwul, ndax man moom dama part personne, man tàmm naa li xëy bañ a ndékki, bañ a añ ba heure ndog, loolu moom Sama yaram tàmm na ko, mais koor Ndakaaru bi moom wax dëgg Yàlla neex na moom. Man dama am envie dem Tamba pour am fa 2 fan sax.
Sañoo loolu. Awa du la bàyyi.
Daf maa mën a téye. Fa laa bëgg a dem pour am fa 2 fan pour yëg tuuti koor quoi. Waaw, mais fii moom dafa yomb quoi.
Macha Allah, yaakaar naa lu xew démb yaakaar naa neex na képp kuy Sénégalais, rawatina nag ñun njabootu làmb, parce que ñun njabootu làmb dañoo weex dunk. Bëggoon nañ fi yàq làmb ngir lan? Ngir ay coow yi nga xamante ni mooy loolu. Tey bu ñu demee tey ba gis yéen ñeneen si ténoru làmb boole waat doon benn, loolu yaakaar naa yokkute làmb la, te dañuy ñaan Yàlla Yàlla na gën a sax. Réeroo amoon si diggante ñaari mag ak rakk, coow li bëre woon, ku nekk génnoon wax sa opinion si bile problème. Te Yàlla suñu borom def na ni juboon nañu foofu nga xamante ni mooy plateau Père Bekkaay. Ñuy ñaanalaat Père Bekkaay, Yàlla suñu borom gën ko defal jàmm, Yàlla gën ko sàmm, parce que c'est un fédérateur. Macha Allah, làmb del amal na ko njukkal te war na ko delloo. La muy nan nga gisee li ñu mel jotaay bi nga xamante ni xew na démb foofu sa pencum làmb?
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, mooy ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant sama sëriñ sëñ Seexu Mbàkke. Maa ngi koy sant bu baax a baax, yal na Yàlla guddal fanam te dëgëral ay cëram. Di gërëm sama yaay. Mais démb li ma gis noonu kontaan rek, ndax képp ku bëgg lu baax doo gis loolu di si am loo ciy mer wala di si am loo ciy laam-laamee. Dañ leen di ñaaxaat rek, mooy ñoom ñaar comme li ma waxoon sa commencement ba rek, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Balla Gaye sama waay la, Sa Thiès sama raq la. Tey ji fréquenté wu ma ci kenn, ñoom ñaar ñëpp, mais ku si nekk li ma séq ak yow su jotee dama koy def ba mu war, xam ni loolu laa séq ak yow. Te la ma waxoon rek sa commencement ba laa mooy Sa Thiès na xam ni raq la, na topp si ginnaaw magam. Mënul am lu gën Balla Gaye, mënul am ku gën sut Balla Gaye, mënul roy si ku raw Balla Gaye.
Dëgg la.
Loolu moom yaakaar naa ne wax naa ko ci micro. Sa Thiès li may gisee ak moom moo ëpp sax li may gisee ak Balla Gaye. Mais ak sama weeru koor gi kurus laa yor, du ma toog ba communiquer ak moom ci ay diggante moom magam.
Dëgg la.
Man nit laa ko am, dama naqari deret te samay wax neexul, du ma dugg si lu ma xajul. Tey jii mën naa ni foofu famille boobu ci laa bokk, kenn mënu ma cee génne parce que dama faa yàgg, dama fekkee lu bari.
Dëgg la, yàgg.
Mais am na ñoo xam teew li dama xam fi may yem.
Lan nga doon bañ pour communiquer ak moom? Da nga jàppoon ni bis dina ñëw toog waxtaan dana am, wala nga jàpp ni mën nga si wax ñu xeeb la, wala lan la?
Non, Sa Thiès dañoo daf ma rus. Sa Thiès man pour ma ko dara sax mën naa koo waaj waaj ko, daa am benn kersa bu am sama diggante ak moom. Li ma ñemee wax Balla Gaye ñemee ma ko wax Sa Thiès, parce que Omar sama xarit la. Mooy li ma wax démb bi ma du wootee direct si Père Bécaye rek, ne leen ku ma gisoon ma koy woo te ngeen may dégg, xam nga lu du àdduna du yàgg ba ngeen dégg ma micro may xas Balla Gaye wala ma koy wax lu ma ko war a wax si micro. Tey Balla Gaye li ma ko bëgg a wax su ma ko waxee dëgg suñ jàkkaarloo da koy dégg, moom xam na loolu.
Dëgg la.
Mais micro c'est autre chose, lii dafa garaaw. Tey jii mën nga jël loo xam ne ni jëlee woo ko nenn waxal ko nit, tey jii ay nit gisee ko noo xam ne ëllëg après mooy loolu, su ëllëgee ñu ne Lamine moo tooñ.
D'accord.
Te man li may wax rek, bëgguma di blessé nit, bëgguma di tooñ ndax internet dafa garaaw, surtout koo xam ne dafa am njaboot, am lu topp si ginnaawam. Kooku looy wax rek waxal ak moom si domaine bi ngeen séq rek muy làmb, mais am na suñu vie privée maak moom ak liñ séq du fii laa ko waxee. Balla Gaye nit ku baax la, leen rek moo ko sonal muy benn nopp la.
Surtout benn nopp day xaw a kii moom.
Waaw, mën naa wax ci moom, waaw si dégg nga Balla Gaye nit ku baax la, du jàpp mer, xëy na lu waaye am yéene nag ko def na lépp, mais benn nopp la te loolu baaxul.
Lan mooy waral loolu ñu benn nopp?
Non, loolu daa yàgg ci moom, loolu daa yàgg ci moom. Balla Gaye ñi ko wër nii ñëpp xamuñu Omar, ñi ko wër nii ñëpp xamuñu ko. Omar ko bëggoon laajte dëgg da ngay ñëw ci man laaj ma ko, wala nga laaj ko Baye Ma Ndiaye.
Kan mooy vrai vrai Umar? Moo tax da nga ñëw fas yéene seq ak yow.
Nga dem laaj ko Baye Ma Ndiaye wala nga dem laaj ko commissaire. Ñun ñooñu nga xam ne daa am loo xam ne nuñ ko dundandoo ak ba ci Thierno Gueye sax ay lees de ñun ñooñu ñoo xam Omar.
Léegi vrai vrai Umar la ñu bëgg a xam. Wax ñu vrai vrai Umar.
Non, nit la rek comme nit ñëpp, comme ñun ñëpp. Nit la comme nit ñun ñëpp. Amul loo xam ne nii tey, amul jikko joo xam ne ni dama koy ragal a wax. Su yoroon beneen jikko boo xam ne ni tey ji damay toog fii ne leen nii ak nii ak nii moom la, mais déggu la, amul benn problème, xol bi dara nekku ci.
Macha Allah.
Mais leen rek mooy kii day fatt gauche, day fatt droite bi di ibbi gauche bi, te loolu du yoon quoi.
Waaw, bëgg na bàyyi yooyu. Macha Allah.
Sa Thiès raqam raqam démb kontaan naa ci loolu liñ def noonu, te xam ne ñoom ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay. Maa ngi leen di ñaanal ku si nekk li nga dënmal Yàlla na sunu borom defal ndam. Man loolu rek laa leen di ñaan, ku si nekk li nga dënmal sunu borom defal leen ndam, tañ xam ne ñoom ñooy mag ak raq lañ, mag ak raq lañ.
Macha Allah. Macha Allah.
Nañ moytu rek te jéem a ànd rek, te xam ne tàggoo baaxul, te tàggoo mënut a nekk sax si ñoom ñaar.
Macha Allah. Macha Allah, mënut a nekk si ñoom ñaar te Yàlla mu amati incha allahu rabbi. Yaakaar naa li ñëpp bëggoon mooy ñoom ñaar ñu juboo, waaye bëre woon na ñi nga xamante ni ñoo ko doon sàkku seen plateau, Yàlla suñu borom def mu am si plateau Père Bécaye. Loolu Fils de Balla parce que joué na si rôle bu am solo. Tey loolu lan moo koy maye?
Li ñëpp bëggoon Père Bécaye la ko Yàlla jox.
Kañ la Baye Ndiaye, kañ laa jëkk këram? Mercredi. Mercredi laa dem kër Baye Ndiaye. Man ak Fils de Balla ñoo àndoon ak Sa Thiès. Ñun ñëpp ñoo àndoon a Sa Thiès di def émission, man ma toog kër Baye. Bàyyi ko sa télé ba, man dama ko bàyyi télé ba ñëw toog kër Baye. Ñuy waxtaan ñoog Baye, ñuy waxtaan, man ko Baye, Salif ak Omar mi nan laa mën a def pour ko Salif mii laay xalaat nan laay def pour yóbbu ko kër Omar. Baye ne ma loolu de soo ko demee initiative bu rafet la.
Ndeysaan.
Nit taxaw ne ma non bul si dugg, Salif déggal na la, mais ma ne ko non, Salif amul lu ma koy wax mu bañ.
Nit wax loolu.
Waaw. Ne ma soog ko waxee fi ne day bañ ndax Salif daa siisu, ma reetaan kooku quoi. Yaru tut turam. Ma reetaan kooku ne ko ñaar ñu bokk ndey ak baay da ngeen dof.
Wallaay.
Après par la corde ñu wax noonu ñu bëlëf wax ji ñu bàyyi far jékki-jékki bàyyi Aziz di wax ak Baye ci téléphone Baye. Bi ñu waxee ba yàgg après bàyyi ne ko man Lamine Golo laa toogal di sax Aziz, ma jël téléphone bi. Bi ma ko jëlee man dama génn salle bi bàyyi ñëpp toog.
Ok.
Génn salle bi dox ba ci biti buntu kër Baye sa biti. Toog wax ak Aziz Ndiaye. Bi may wax ak moom leen laa ko Aziz mu ne ma naa, ma ne ko Salif mii laa bëgg a gàddu dem kër yóbbu kër Omar, loo si xalaat?
Ndeysaan.
Aziz ne ma loolu rafet la. Ma ne ko man moom ñëw ma pour ay détails wala di dugg ci seen diggante ñoom ñaar comme la ma xool, mais weeru koor jot na dama bëgg Salif jël enveloppe. Xam nga Balla Gaye am na lépp, mu ngi sant Yàlla.
Waaw. Mais loolu acte bu rafet la.
Salif damaa bëgg mu jël enveloppe jënd suukar jënd ceeb jënd lépp ñëw ñu ànd ba foofu mu ne ko baal ma àq sama mag.
Jéggalu. Waaw.
Aziz ne ma booy loolu soo ko defee lu rafet la, ndax Aziz moom xam na sama jikko.
Ndeysaan.
Nit jot na def ba tàyyi ma lijjanti ko te du ma ci wax du ma ci feeñ, moom moomu xam na si dara te man noonu laa si bëggoon doxale.
Dëgg la.
Biñ ci waxee noonu ba mu dee ma ne ko comme baax na dinaa ko def. Ba bërki démb kañ audio baa ngi nii kañ la samedi laa naan Aziz waaye man de jubóole bi kii na tey nga maa may ay ceebu Zador ak ay diwlin jikko vocal nii ne ko enveloppe bi moom si lijjanti naa ko jox ma ceebu Zador ak kii nga xam ne xam nga Sa Thiès la laa seqoon ak moom ñëw fekk ko këram rek ne ko yéegal mu yéeg ma yóbbu ko du ma ko tàggu parce que xam naa ne fu ma mën di dem suñ départ ba mu ne ma Lamine foo jëm su ma nee ko maris du si teg baat ndax nit la koo xam ne man xam naa cër gi ma jox.
Ne ceeb benn si te du xam fu mu jëm. Dëgg la. Dëgg la. Waaw, jox na la cër boobu, macha Allah.
Aziz ne ma waaw ne ma loolu rafet la moo de si à la fin bi démb dimanche bi laa ko waajal far Sa Thiès xaw a feebar ma woo ko ba sonn jotuma ko fekk mu demoon voyage nag bi mu ñëwee nee na xaw a yaram bi xaw a tàng ma ne woon damay bàyyi ba tey xëy lënd bi woo naa ko téléphone ne ko Salif mu ne ma naam ma ne ko dinaa la ñaan loo xam ne ak dinaa la def loo xam ne wax dëgg Yàlla man maa la ko sañ a def.
Dëgg la. Fekkee. Ndeysaan.
Mu ne ma la ma ne ko non du ma la ko wax. Mu ne ma ah ma ne ko ah baax na ma ne ko noonu su si jotee rek jàppal ne loolu rek nga ma mën a defal mu neex ma.
Ndeysaan.
Mu ne ma amul benn problème reetaan
Ndeysaan. Boobu xam na jëlee na.
mu jeex. Far démb Yàlla def lii Fils de Balla ak Modou Mbaye dox ko si suba gi waxtaanee ko mu jeex. Mais teewul tey ji li may bëgg mooy leen rek Yàlla na leen jàmm sonal daal.
Amiin amiin.
Mais lii am moom man moom am na leneen lu ma ko doon dox loo xam ne rôlu kilifa la si suuf mais comme te teg nañ ko si pénc mi rek maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Ni ko pénc mi yëpp gisee ni ko àdduna ñëpp gisee dañ leen ñaanal ñoom ñaar ñu ànd quoi te xam ne ku nekk mën ngaa jariñ sa morom.
Genre Père Bécaye si làmb, genre Père Bécaye si làmb am sens am ku mel ni kooku, taxawaay bu war làmb war am si moom lan la war doon?
Ñaanal ko rek Père Bécaye moom loolu ñaanal ko wér ak gudd fan. Père Bécaye wàlliw la. Père Bécaye man mii ngay gis sunu carrière tey Père Bécaye moo mën a wax kuy Lamine. Xam nga démb gis ngeen ko taftar mu tàmbal naan Mauritanie ba ma ne ko Père baal noonu.
Waaw waaw, Mauritanie.
Père dafa vivre ak ñun yar ñu tette ñu xam ma bu baax a baax xam diggante Balla Gaye ak ay xaritam dëgg.
Ndeysaan ndeysaan.
Muy nit ku baax di fédérateur. Maa ngi koy ñaanal lim bëgg maa ngi koy ñaanal lim bëgg Yàlla na ko sunu borom defal.
Fédérateur, grand fédérateur.
Te li ko sunu borom mën a defal mooy njabootam ji rek. Tey ji tànk yi mu nekk nii nañ ci tegaw. Waaw loolu moom xam naa ko.
Yaay woote buri bàcc li woote tey loolu xaw a am benn affaire bu impact bu mu defaat si Balla def ko si Salif parce que dem nañ sax ñoom ñaar ba benn instant mëntuñu téye seen bopp.
Non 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 mën nañoo téye seen bopp. Ñii ay magum jëmm lañ. Am na yenn yoo xam ne lii du dara. Am na lu gën a metti. Mënoon naa dal seen kaw te dalu seen kaw. Ay diw woote yii man woote bi démb xoolal daa am ñu ma ci poussé rek ne ma woote rek mu gën a rafet.
Mais moo gën a rafet.
Moo gën a rafet looloo tax ma woote. Mais woote yi yëpp amul benn solo. Lii problème bi mooy leen liñ def noonu démb ñoom ñaar ak lañ fa waxante na doon dëgg rek. Man loolu laa bëgg loolu laa bëgg.
Surtout ça.
Na doon dëgg rek. Mooy Sa Thiès lépp lu muy dugg ak lu muy kii na ciy diisoog magam.
Waaw.
Magam it bu mu xeeb raqam. Léeg-léeg am na yoo xam ne raqam moo ko mënal na koy sant raqam.
Dem na ba naan sax dafa bëggoon teel a bàyyi làmb teel a jiital Salif.
Yooyu yëpp mën naa nekk. Loolu lépp pourquoi Omar mooy li ma tey jii sëriñ damay wax ci Balla Gaye benn wax boo xam ne ñu bëri xamuñu ko.
Muy lan?
Mooy tey jii ñaata yoon ngeen ma dégg man na leen Balla Gaye du ma communiquer tey si moom.
Bëri na.
Ndax xam nga Balla Gaye tey jii def na loo xam ne si làmb jaratul communication.
Dëgg la.
Balla Gaye rek jaay na boppam.
Communiqué na boppam de, dëgg Yàlla.
Communiquer na boppam léppam.
Man tey ji su may communiquer si booy laay communiquer, ay Sa Thiès, ay Fils de Balla, ay Youssou Ndour, ay Gàkko 2, ay ñoom Caatu Daouda Fall, ay consort googu, si ñoom laay communiquer pour ñu mën a am liñ bëgg. Mais am na leen loo xam ne ni tey jii amaana doo ci mën a sori quoi. Da nga leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, comme li ma wax rek, booy laay ñaanal te si booy laa mën a communiquer. Mais Balla Gaye jeexal na, pare na ci làmb, lu mu war a lu mu def rek da koy defaat. Moo tax jaratul communiquer, jaratul jaay, ndax Balla rek sponsor boppam la. Tey jii pour nit ñu comprendre, ñu xamal leen ni looloo tax Omar jaratul may wax ci moom yenn wax yi.
Macha Allah. 200% bi lu ñu war a mën a xaaraat si ñoom, parce que yaakaar naa quoi qu'on puisse dire, ñoom ñoo njëkk a fondé li nga xamante ni mooy ay 100% wala 200%. Te Yàlla def na ni nag Géejawaay ñoom ñëpp, parce que Fils de Balla ak ki nga xam mooy Youssou Ndour amoon nañu ay réeroo seen diggante, ñoom aussi am nañu chance juboo démb. Tey lan ñu war a mën a xaar si ñoom si 200% bi?
Ah, Fils de Balla ak Youssou Ndour amuñu benn réeroo, yebaate rek boo leen jàpp. Xam nga nit ñi nekk fii télé bi di téye di booy di leen raay raayal ak yooyu moo amuñu yebaate rek a leen jàpp, ndax ñoo suñ réeroo woon duñ nuyonte, mais foo leen fekk ñu ngi nuyonte, fu ñu rombante dinañ nuyonte, dinañ jàmmasante. Mais seen yooyu ñuy nekk noonu lañ ko bàyyi. Fils de Balla daa bëgg Youssou Ndour, Youssou Ndour dafa bëgg Fils de Balla. Ñoom ñaar seen diggante du problème, fiiraange la woon, fiiraange moo fa am, fiiraange rek moo fa am. Fils de Balla bëggul ku jege Youssou, Youssou xëy na noonu wala ay détails yooyu noonu. Tey jii nit ñi duñ ci wax lu ma ci xamul. Tey man fils Youssou Ndour sama doom la. Fils de Balla li may fréquenté sax Youssou Ndour du ma ko fréquenté, te teew Lamine dugg ci benn yoon ak ma cee gënoon mën a wax, mais dama toog seetaan leen. Ba ma ci waxee ak Fils de Balla benn yoon, wax ci ak Youssou benn yoon, ne ko xam nga lan laa bëgg seen diggante yéen ñaan ñi ak loo leen mënti jote yéen a xam, mais am na loo xam ne ni rafetul si image ngeen koy wane, kii di jaar ni kii di jaar. Ba ma ci waxee loolu laa ci pare. Man aw ma seen jot quoi, ndax man tey jii ku am man jotu lii laa am, nga ñëw fekk ma ci parking ma nekk si li ma war a nekk. Ñoom suñ nekkul si li ñu war a nekk, ñoom la concerné. Mais quant à comme li ma doon wax tey, li ma samay waxi démb mooy sama waxi tey, ay 200%, ay 300% yooyu aw ma jotam. Man du ma mbër, entraîneur laa. Te man ci benn bopp mënul yenn, xaw ma nuñ ko waxee. Benn waa bët du yenn, mais xam na lu bopp attan. Man tey am na loo xam ne su ma ci jéemee engagé rek damay pénaliser sama bopp sama côté liggéey. Te man dama yor njaboot, yor ay doom, yor lépp, te dama daa am lu ñu laaj. Tey jii mbëri ñoom nañ 100%, ndax ñoom suñ àndee comme li ma doon wax mu rafet, mais suñ xaajaloo mu ñaaw. Mais man aw ma jotu 100%, aw ma jotu 200%. Yal na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, ñi bëgg a ànd ñoom ñëpp, yal na leen suñu borom boole. Ndax man du ma ànd, du ma ne kenn demal sàkkul koy àndal wala de bàyyil ki ngay àndal. Ñoom ñëpp liñ bëgg yëpp yal na leen ko suñu borom defal. Man li ma focus mooy école de lutte Balla Gaye laa focus, mooy heure entraînement jot ma dem entraîner leen, su ma paree ñëwaat toog maa ngi sama liggéey. Te du tout le temps sax laay dem ci école bi, ndax man sëriñ mooy li ma damaa tàmbalee jëm âge, man du ma xale.
Waaw, sa nga jëm mag de.
Balla Gaye gi doon def boppam paata maa ko mag, kon man lan laa.
Magum kër nga.
Voilà, kon noonu la demee tey. Kon man dootuma xale. To am na lu bëri loo xam ne nii dama koy defar pour sama avenir quoi. Doo topp mbër topp mbër ba ëllëg tey jii après mooy loolu. Tey jama gis ñu bëri ñu naan ànd ak mbër ak topp mbër fi ñu mujjee. Man nag loolu du ma fe, bugguma mu dal ma sama life. Damay liggéey. Damay liggéey, mbëri ñu ngi liggéey, man damay liggéey. Ku nanguwul lii nag yaa xam. Xam nga internet bi moom dafa naqaree wax. Da ngay dugg ñaan kii dafa bëri wax ak kii dafa soof ak kii de li ngeen di bañ di dégg laay wax. Damay liggéey sama liggéey. Làmb làmb la. Su làmb jeexee sama métier ngeen ma fekk fi may liggéey nii ngeen may fekk tout le temps. Man daw ma fekk benn micro. Mais maa ngi ñaan géej waay Yàlla na fi jàmm yàgg. Jàmm rek laa leen di ñaanal ak salaam, te xam ne ñoom ñoo bokk menn métier bi. Nañ àndandoo booloo bokk ndey bokk baay. Man moom dama part personnel, maa ngi si sama liggéey. Li ma doon wax noonu démb tey laa ko, maa ngi sama liggéey ak concentré wu si école de lutte Balla Gaye.
Macha Allah. Mais tamit ku ñu ñuma ni ñuy welee, parce que dañuy toll si defar, dañoo toll si yéen ñëpp waa Guédiawaye yëpp ngeen bokk ndey bokk baay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé.
Boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.